Alioune Tine du opposant, Alioune Tine du ennemi, Alioune Tine société civile la nekk. Xëy na kàddoom am na njëriñ, mais mën na bañ a am poids bi ñu séentu ci askan bi. Au lieu ñu xoole ko bëtu ku intérêt dong lay xool, au lieu ñu xoole ko bëtu ku dafa bëggoon privilège ci nguur gi, au lieu ñu xoole ko bëtu ni dafay wut lu neex opposition bi, mais nañ ko xoole bëtu un lanceur d'alerte, pour simplifier ko. Khalifa, muy képp ku ma bokkal xalaat, fokk ñuy nangul nit ñi ñuy xalaate di waxe lu bokkul ak ñoom ni ñuy waxee. Loolu muy Pastef, muy opposition, fokk ñuy nangul nit ki muy waxe lu bokkul ak ñoom ni ñu xalaate, parce que dafa amoon ay jamono yoo xam ni, Khalifa, képp ko waxee noonu ñu agressé la. Mooy li ma doon wax ci ni li tax projet bu Pastef am solo, mooy bi ñu Macky Sall la jëlee, ñuy seet arme bu ñu xeex ak moom, amuñu ko. Projet boobu lañ jël teg ko. Gis nañu àndandoowu coalition Yewwi pour def face Macky Sall, xeex ak moom. Comprendre nga? Dañu tolloon ci jamonoy Abdoulaye Wade, Alioune Tine moo yore woon force bi ñu doon xeexe Abdoulaye Wade, ànd ak ñoom Mouhamed Mbodj, ñu créé M23. Booba ñii nekk ci politique bi tey nekkuñ ci géopolitique bi, te boobu démocratie la doon xeex. Quart bloquant bu jàllul ginnaaw Yàlla grâce à Alioune Tine. Booyu PDS yi jàpp ko, agressé Assemblée nationale, nappaaje ko, dëggaate ko, def ko lu bon, ci la feebar ba léegi. Kooku mérito na lu dul bokkoo moom xalaat di ko saaga. Non, nañu waxante dëgg, man défendre ma Alioune Tine, mais li ma fekke lay wax, c'est-à-dire que kenn la koo xam naka jekk dafay liggéey ak nguur, mais dafay joxe position bu bokkul ak fu nguur xool mu xool fa. Noonu la mel. Affaire yi doo ko jàngat tey.
Surtout.
Ñi bëri ñuy commenté Alioune tey dañoo judd fekk Alioune Tine sax bi jaaw. Ñi koy commenté ñépp di ko taxé, dañoo ñëw fekk mel ni mel. Ñun bi ñuy jàllale élément Alioune Tine, amul woon bi jaaw. Ñun bi ñuy xam Alioune Tine mu nekk njiital RADDHO, amul woon bi jaaw. Da doon peñe bopp bi mu sëq, karaw gi ñuul kukk, mu nekk sur le terrain. Khalifa, ñi koy attaqué ñépp tey dañoo ñëw fekk mu am bi jaaw. Waaw, bi mu amagul bi jaaw nag, toll ci dooleem, doole jooju lu mu ko doon xeexee? Daf ko doon xeexal Sénégal. Bu ñu ko obligé bokk mu bokk ak ñun xalaat, déedéet. Khalifa, bu ñu ko obligé mukk mu bokk ak ñun xalaat. Fi ma àndul ak moom nag mooy fi mu ne diw Kader waxul lu tax ñu woolu ko. Foofu ànduma fi ak moom. Wax dëgg Yàlla, foofu ànduma fi ak moom. Comme woolu nañu ko, te képp kuy taskatu xibaar, képp kuy taskatu xibaar, boo jëlee li Kader wax teg ko ci sa kanam di ko wax nii, di nga xam ne njuumte am na ci. Di nga xam ni yow miy journaliste, boo amoon info bi Kader wax, bi Kader am, doo ko wax, parce que buñ la nee kay justifier ko, doo ko mën a justifier. Kon man bokkuma moom xalaat ci côté boobu, wax dëgg Yàlla. Mais n'empêche nag, buñ ko traité xal, xam nga Khalifa, traité dafa doy waar. C'est-à-dire mooy da ngay fàtte complètement jaar-jaaru nit ki ak li nga xam ne def na ko yow laataa ngay exister yow. C'est-à-dire avant l'existence des partis politiques yi nekk tey ci géew bi. Ñi nga xam ne ñoo dominer géewu politique bi tey, opposition comme pouvoir, Alioune Tine dafa doon xeex li tax ñoom seen existence mën a nekk. Waaye bu ñu fàtte démb nag, bàyyi. Wax naa la ñu bëri ñu koy traité dañoo ñëw fekk mu weex tàll ak bi jaaw mel ni mu mel. Ñun dañu ko xamoon bi mu amul sikkim, karaw gi ñuul kukk, mu peñe ko. Muy xeex ndax RADDHO. Dañu fekkee waa PDS di ko agressé pour liberté. Waay waay, Alioune Tine, nañ ko muñale kàddu yi muy wax te du bokk suñu yos. Waay waay, nañu consommer Alioune Tine. Billaahi, mënuñu ko contre ba am ci ndam, mënuñu koo taxé lu jaaduwul ba am ci ndam, parce que moom du cible. Te ku am xam-xam xam ni itam amul benn parti buy cible am. Yenn saa yi nga dégg mu wax waxin boo xamante ni bi da nga xam ne sax ndeysaan âge bi la. Damaa woon dajeeg Jomaay, damaa woon gisante ak moom, jox ko, da nga xam ne sax âge bi la.
Ak jëm mag.
Da nga xam ne sax âge bi la.
Wallaay, da ngay xam ne sax âge bi la mu koy xoolee comme bët boo xam ne da nga ma war a recevoir, yow wax ak man. Mais Alioune Tine 2000, Alioune Tine 2004, Alioune Tine avant 2000, Alioune Tine mi Sidy Lamine doon invité ay 98, 99, moom ak ay ñoom Penda Mbow, ñoom ak Souleymane Bachir Diagne, moom ak ñeneen, moom ak ñeneen, moom ak Mouhamed Mbodj Forum Civil. Ku xam Alioune Tine boobu xam ne jamono jooju du woon wax loolu Ablaye Wade, du woon wax loolu Abdou Diouf, du woon wax loolu Macky Sall. Mais âge bi la, âge Alioune Tine ak Diomaye. Alioune Tine sañ na ni Diomaye da nga ma war a recevoir. Si te Diomaye xebatul Alioune Tine, parce que même bi muy def sorteem ci 3 mois yi, bilan bi, am na fu muy nettalee ni sax bi muy wax loolu Alioune Tine la jël comme seede. Kon xebatu ko. Dafa amoon espoir jigayanto bu ëpp, bu gën a nëtëx, jigayanto bu gën a nëtëx la amoon espoir. Demewul noonu, mu def ko déception. Mag la, li mu sentir loolu lay wax. Ah, mais bu ñu ko def mukk ennemi, bu ñu ko saaga. Lillahi wa rasul, bu ñu ko saaga, nañu am kersay saaga borom at yi ci internet yi. Xalifa, nañu am ñun, nañu am kersa, nañu doon doomi kersa yi saaga mag yi bi jaaw ci internet bi. Nañu am kersa boobu.
Jarul tàmm de.
Nañu am kersa boobu, nañu am kersa saaga mag mu bijjaaw ci commentaire. Nañu am kersa bi. Ñun ñoo koy utal suñu bopp. Bokkuñu ak moom xalaat, bokkuñu ak moom gis-gis, bokkuñu ak moom ni muy waxee, mais li mu wax am na wala amul? Li muy défendre, mën na ko défendre ci position bi mu nekk wala déet. Tey bu ñu ko joxoñee, nañ joxoñ mboolem société civile yi nekk Sénégal. Parce que bi xeex jotee moo doon xeex ñépp. Après moom la ñu ñimee ñëw. Ñépp laa wax, après moom la ñu ñimee ñëw. Xoolal ku mel ni Senghane, voilà, Senghane bi nekk RADDHO, il est pertinent, nekk juste milieu. Position bi mu taxawee tey, Senghane boo koy déglu mu lay impressionné. Même position boobu la Alioune Tine amee woon. Bu ñu koy ŋàññi, nañu ñàkk a dëkk dëppoo moom xalaat, nañu bañ a dëppoo moom xalaat, nañu bañ a valider li muy wax, mais nañ ko nangul njàmbaarteem, nañ ko nangul jaar-jaaram, mais nañ ko jox cëru âge am, lillahi wa rasul.
Te Ousmane Sonko amaan na Grand Théâtre wax na lu mel noonu.
Li wax ayul. Ku nekk société civile, koo xamante ni droit de l'homme ngay xeex, ñu teg nit loxo, nga ne ànduma ci liñ ko tega loxo, loolu mooy discours képp kuy xeex wàllu droit de l'homme. Am réew nag mënuñu droit de l'homme du wax, am réew mënuñu société civile du wax. Société civile wax lu dul yoon nag, dañ lay def face, laaj la yow nan nga représenté askan wi ak foo féete askan wi. Xam nga ñun loolu ci la ñu nekk toujours. Ma ni diw man xuma association ñetti ñetti nit moo ci nekk wala ñaar, gisuma lu mu liggéeyal askan wi. Man chaque jour ma wax loolu. Mais n'empêche nag, lillahi wa rasul, maa ngi ñaan les jeunes nañu ëmbal paa bi kersa, ndax bi jaaw bi nañ ko ëmbal kersa, ndax yónniwaat histoire. Bi xeex jafee moom doo nga doon xeex. Bi ñuy créer M23, muy manifestation 23 juin 2011, booba def face Ablaye Wade yombul woon. Ablaye Wade dafa xejj woon ci nguur gi ba antana taxaw publiquement ni leen maa waxoon waxet. Un président de la République taxaw ni maa waxoon waxet, li ma bëgg moo fi am carte bloquant, bu ñu demee élection présidentielle, bu sama parti amee 25 %, man may jàll. Loolu la Abdoulaye Wade imposé woon Sénégal yi. Alioune Tine ni mukk tey la ci bakkanam. Waaye kooku mérite woon du ñu koy saaga, parce que xalaatam mi ngi wala sama bos rek. Dañu waxante dëgg. Ah non, nañu waxante dëgg nag.